Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbir mu doy waar moo xewe fële sa Touba. Ñu wax ne nag benn Baay Faal moo daal di ñàkk bakkanam ci ay jàmmaarloo yu tara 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 yu metti yu doxoon seen diggante ñoom Baay Faal yi ak ay sàmm. Mu nekk lu doy waar. Mu nekk nag démb si guddi yi, jamonoy minuit, 0 heure jàpp 1 heure du matin. Mbir mi nag mu ngi xewee quartier Firdawsi, arrêt Tata numéro 8. Mu nekk lu doy waar. Wax nañ ko ne sax nag am na benn Baay Faal boo xam ne def na dese ñàkk bakkanam. Nee ñu tamit fetal lañu ko dóor. Am na keneen itam ku ñu wax ne am na si ay gaañu gaañu. Mu nekk lu doy waar. Ki nga xam ne nag faatu na nag, ñu ngi ñaan suñu borom yërëm ko, dolli yërmande si ak kawam ak njëggal, xaare ko àjjana. Mu nekk lu doy waar xew fële sa Touba. Ginnaaw ba nga xamee ne nag jox nañ ndigal Baay Faal ñu sàmm sécurité bi nga xam ne nag moo am Touba, la ñu fay tere bëgg ñu kenn def ko fa. Dinañ leen toppal mbir mi ba mu gën a leer. Jaa ngeen jëf.